Les héros du ciel.
Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Comme ni ngeen koy gisee, fan yi yëpp ñoo ngi ngay di leen proposer ay reportage si biir dëkk bi ngir gën leen xamleel dëkk bi. Waaye jamono ji nag ñi ngi ci waañ bi. Tey mooy jouru gàmmu gi. Boo ngeen seeni séentoo suñu ginnaaw, soxna yi ñi ngi ci waañ bi di préparer. Léegi dañuy dem rek doxantu waxtaan ak ñoom ana nan lañ fas yéene nekkee ci biir waañ bi ak togg gi fu mu toll jamono ji. Topp leen ñu léegi léegi.
Xanaa neex rek gàmmu gi tey, sant Yàlla bi nu ko fekkee ren, Yàlla mi nu may ñu di ko fekkee ay ati at ba ren jii nu fekke ko, Yàlla na nu may ñu fekke ko déwén. Fii ñun ñooy waa kër Babacar Sow ak kër El Hadj Modou, benn lan. Lu xew fii sunu cër day ñëw, ñun tamit lu xew fii sunu cër day ñëw. Fonk nanu, faale nanu, yëg nanu. Mujjoo maram Seex Tijaan gàmmu jépp bàyyiwunu kenn. Gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp, ñaanal nañu ñëpp. Yal na leen Yàlla jàppale ñu dund bay toll ne maam Arona Fatou bi mu fi daataan jóge, dund at ya mu dund, yal na leen ko Yàlla may ci barke Seydina Mohamed. Kontaan nañ lool.
Waaw, boobu pare na moom, macha Allah, lépp doy na. Ni leen di ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal bu baax a baax, yàlla na nga ko teewee déwén yu bëri. Waaw, bis moom kontaan nañ si, di ñaanal rek way dawlu yi, yàlla na Yàlla xaare àjjana, Yàlla taas ñu seen barke, fan tëdd gën a leen fi ñu jóge, macha Allah. Kër Alaaji Moodu moom dañ leen di gërëm rek, di leen sant, ñaanal na leen baax, dëkkandoo yu baax lanu, yu neex a dëkkal. Kontaan nañ baax
ngay wax micro bi ngay daw rek.
Jërëjëf soxna si, ñoo ko déggandoo, nee na ñaanal na dëkkandoo yi, dëkkandoo yi am jàmm lañ. Ba tey ci biir waañ bi. Salaamaaleykum soxna yi. Nan nga gisee gàmmu gi ak organisation?
Xanaa gàmm gi moom xam na moom amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek, macha Allah. At mu nekk moom mu gën a avancé. Waaw, macha Allah, gàmm moom kay at mu ne noonu, amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek. Di gërëm nag Pa Alaaji Moodu muy xalifa kër gi, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak mboolem jullit ñu fi nekk, macha Allah. Mënu ma wax noonu nag.
Jërëjëf soxna si. Kon nag ñu àggale ci biir xool yeneen soxna, ñu wax ni ñoom tamit nan lañu gisee gàmmu gi ren ak organisation beeg waañ bi.
Di kontaan si ba bëgg a dee nag, di ñaanal sunuy nijaay, yal na xippee àjjana ak mbooloo mu jullit, ñu teewe ko déwén yi bare bare nag. Dama mënul wax nag jàll.
Waaw, ba tey ñoo ngi si organisation bi rek. Waaw, comme na ma la ma ko waxee woon rek, ñoo ngi si organisation bi di xaar añ yi pour ñu mën ko jox jaam Yàlla yi quoi. Waaw, ñu ñëw gàmmoo ngi nii, Dawda ngi nii ak Dawda mi ngi nii, ñoo ànd xam nga rek pour ñu mën jël añ yi yóbbu ko jox ko jaam Yàlla yi. Vraiment ñooñu kontaan nañu si waa Héros du Ciel quoi, ndax yéen a ngi def seen liggéey quoi. Yal na Yàlla jàppale leen. Waaw, vraiment gàmmu gi moom ñaan ala daw ma ne ba pare, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Jox ko sama adjoint mi ngi nii, Dawda.
Waaw, loo wax si bis bi?
Waaw, xanaa di si am contentement rek, ndax bis bi moom suñu fierté la quoi, ndax chaque année nga defe ko yu mel nii, sa mbokk yëpp bàyyi seen yitte ñëw, loolu dara mënu koo fay. Donc ñi fi ñëw tamit, Yàlla dañ leen di ñaanal rek, ñëw biñ fi ñëw, Yàlla na ko Yàlla ful rek, def ko ay ngëneel, ay xéwal, ba chaque année ñu mën ko taxawee bi jaay Seydina Mouhamed. Ndax boo dee xool tey kër gi, beneen taxawaay lañ si am, ndax boo xoolee suñu lakos yi, kër gu mag, waaw, muy kër Alaaji Modou gi di kër Baye Arona. Donc nii rek la mën a demee, ñun ñëpp ñu seere suñu loxo, nekk benn, bokk benn ndey, bokk benn baay. Sunu papa yi fi nekk ak sunu maam yi fi nekk tamit, dañ leen di ñaanal saa suñu xëyee tamit di leen seen suñu kanam, ndax loolu moom mooy suñu fierté, te def naa ni tamit loolu mooy dalal suñu xel. Donc loolu rek lañ si doon sànni. Yéen tamit seen taxawaay si bis bi rafetlu nañ ko lool. Waaw, yal na ngeen dem ba ñu leen di dégg si yenn scène yu mag yi daal, seen télé yu mag yi, incha Allah, pourquoi pas.
Waaw, pare nañ de.
Waaw, te ceeb bi kii na xoole na waa den yeeg sàmbeen yi, xam naa dinañ kontaan te kontaan nañ daal. Di naan boo toggee sa togg mu kii mu ala daw me da ngay bëgg. Waa di sant Yàlla bu baax, yàgg ko fekke at yu bëree bëri, ndax gàmmu gi bi ñu sëy see ba léegi ñu ngi si kër gi fi lañ ko fekk, mais jàmm ak salaam lañ ko mës a defee. Mu doon mbégte ndax maam Aarona suñu maam la, buñ fi sëyuloon sax suñu maam la, waxatuma laa buñ fi sëyee. Kon nag dañuy ñaan Yàlla fekk ak at yu bëree bëri, te lépp lu fi ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi. Waaw, mi ngi noonu.
Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén, tey dañ koy baaxantel. Macha Allah, lépp doy na. Lu ñu def tey ren, Yàlla nañ ko defaat ren lu ko ëpp. Waaw, xeeb nañ ko lool, lu ëpp lool daal. Suñu yéene daal àgg na foofu, macha Allah. Yàlla nañ Yàlla àggale, Yàlla nañ Yàlla àggale bu baax a baax. Chaque année mu koy def. Waaw, ba léegi tey day gën a dew, day gën, affaire bi day gën a law encore, incha Allah. Yàlla nañ Yàlla àggale rek lépp li mu yéene woon ci gàmmu bi rek, Yàlla nañ ko àggale ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Waaw kay.
Nan nga gisee tey gàmmu bi?
Xanaa ala daw ma rek nag, gisoo mag sama goro yi ni ñu def, ñun maire yi ñu fël si orange yi, xale yu ndaw yi daal di fël si vert, lépp daal si bis bi daal. Aha.
Nan nga gisee gàmmu gi, évolution bi nga xamante ne nii chaque année bi ñu koy am, yokkute bi?
Day gën a yokku, yokkute bi moom macha Allah, ndax boo duggoon tey ci biir kër ga ba nga génn ci biti, génnaat nee ba ci biti, macha Allah, nga xamante ni chaque année daal suñu borom day def day gën a yokku daal, waaw.
Nañ la gërëm ni lan ngay wax waa Elodie ñu fi teew tey?
Ah, dama leen di ñaan chaque année ngeen fii gën a teew rek, parce que daaw yow gaa xëy na xàmmee ma la, mais kii dafa mel ne xàmmee naa ko, bu daaw ñëwoon na. Waaw, ñëwoon na. Xanaa di leen ñaanal rek gudd fan bu ànd ak wér rek, seen liggéey bi ngeen nekkee ñu dund ba suñu borom def ci barke ba ñëpp xëcc daal, waaw.
Ñu nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, kër gi cat ba cat, bàyyi ma kenn, di jiital ci nuyoo bi nag kilifa gi muy Pam Modou, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Yàlla nañ koy gàmmu ay ati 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 at, ñëpp fekkee ko te tal ko. Maa ngi nuyu ñëpp daal, bàyyi ma kenn waa kër gi.
Nan nga gisee évolution gàmmu bi ak mbooloo bi nga xamante ne wuyu si nañ leen?
Waa évolution bi moom wax dëgg Yàlla chaque année day yokku. Chaque année day yokku. Gëm-gëm la rek, gëm nañ ko, bëgg nañ ko, fonk nañ seen bisu maam bi. Yal na ko Yàlla di yokk, chaque année la ñuy bëgg, chaque année ak chaque année wax dëgg Yàlla yokk na lu bare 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 bare. Waaw, ndax loo daan def di ko def chaque année day gën a yokku. Yal na leen Yàlla defal jàmm ñu koy def, yal na leen Yàlla yokk mën-mën yi, maye kàttan yi ñu tal ko ñëpp. Wax dëgg Yàlla di gërëm ñëpp daal, wax dëgg Yàlla ñun ci kër gi la ñuy sëy, mais kër gi moom macha Allah këru daara la. Côté si moom macha Allah chaque année ni lañ koy defee, wax dëgg Yàlla fonk bis bi rek, fonk bis bi rek, chaque année dañ koy waaja ni lañ koy defee, waa kër gu mag gi yëpp àndandoo nekk benn def ba mu baax macha Allah. Wax dëgg Yàlla yal na Yàlla def jàmm rek, defal ko mboolem mi jullit. Waaw, waat bi moom am na yokkute wax dëgg Yàlla, ndax gàmmu yi fi daan am dañ daan teg ay ñett ñeent, mais ren moom wax dëgg Yàlla moom ñu ngi ci ay 12 11 macha Allah. Macha Allah di gërëm ñëpp daal, wax dëgg Yàlla am na évolution moom. Ñaan Yàlla yokkute gi gën a kii rek, ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan rek ñu jariñoo ko, wax dëgg Yàlla.
Ah, moom lépp xanaa Yàlla may nu fekkee ke déwén yu bëree bëri. Waaw, macha Allah, dara manqué ko, yëpp a ngi ni kay wax. Sant Yàlla bu baax, di ñaanal Pape góor gi, Pape Mor, Yàlla bàyyi leen, Yàlla bàyyi fi njabootam bi, mbooloo bi.
Jërëjëf soxna si, moom nee na sant na Yàlla bu baax, moo ngi ñaanal aussi góor gi ak waa kër yi nga xamante ne ni ñoo ko sañtoon ba lépp tey mën a yem ba njaboot gi mën koo àggale. Ba tey ci témoignage ñu àggale ñooy ak benn, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Loo tudd?
Man Soxna Boy, Ndey Soxna Boy, waaw.
Soxna, nan nga gisee gàmmu bi tey ak
Macha Allah, macha Allah, gàmmu gi dafa ala daw mi, ndax Pape Modou kenn mënu koo fay. Pape Modou mooy suñu kilifa ginnaaw Yàlla, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla lu mu man ren Yàlla na man déwén lu ko raw ci barke Seydina Mohamed. Gàmmu baayam gi Yàlla na koy dund di ko def di ko def di ko def ba màgget ay njabootam aw ko ñu fekk ko ak mboolem mu jullit. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax, ñoo ngi ñaanal ñëpp ci barke Njool Màkka. Jërëjëf.
Internet yi, gis ngeen kon fan yii yëpp ñu ngi leen di toppal gàmmu Maam Arona yi amee fii ci biir Ngay Ngay. Soxna yi lañ demoon seeti si biir waañ yi ak organisation bi niñ ko amalee. Ñoom ñëpp ne ànd nañu manko ñaanal Maam Arona mi nga xamante ni nii moo sababoon bés bi. Ba muy si ndorteel ba potu meew la commencé woon, ay mbiskit ak tàngal, mais jamono ji mbir yi daa am tànk kanam. Teg nañ ay mba mana yu bëri, rey nañ aussi ay nag, lépp ngir jëmmal bés bi rek. Ñu jox leen dig daje beneen yoon incha allah si yeneen programme Héros du Ciel. Jërë ngeen jëf.
Les héros du ciel.